Dama la koy wax, yow nga xam loolu.
Mën ngay waxal, maa ngi sori.
Non, dama lay wax pour nga xam Yow ni nga mel nii, dama laa xeeb de trop.
Waaw, da nga ma xeeb wala dama lay duma, dama lay daan.
Barke Yàlla, doo ma duma. Wallaay doo ma duma.
Ba yegg.
Boo ñaa yow benn loxo nga de. Benn loxo nga xeexee
Dama ne du ma xeex ak yow, dañuy bëre. Jarul benn loxo ak ñaar, du ma xeex, dañuy bëre.
Baax na, incha Allah.
Waaye xanaa nga def nga am ay.
Mais mën naa leen poser question?
Ayca, bismillah.
Mën naa leen poser?
Kon combat bi.
Père, déglu.
Waaw.
Dama ne déglu, déglu. Dama ne Benn loxo laa xeexee.
déglu loo, xool ma. Uy ma, uy ma, bu ma déglu loo.
Benn loxo laa Au moins Dama ne man damay benn loxo.
ndax xam nga dama ne problème bi. Uy ma. Xam nga tey jii, déglu, dañuy waxtaan. Ah, xam nga tey bu dul dara, làmb dañuy def, dañ am respect.
Non, yow Eh.
waroo maa nokk, déglu, déglu rek. Da nga dugg si wax la da am loo wax.
Dama ne Doo ma wax respect.
Da nga ne nag may nokk. Ma wala respect. Acca bisimilah, dinaa la yar. Nañ dem si làmb ji. Acca bisimilah, ba le 29 dinaa la duma daan.
Mënoo duma parce que doo xeex.
Waaw, bisimilah, ba ñaa si.
Yow mënoo duma parce que doo xeex.
Xamul tax duma xeex.
Waaw.
Bu ma la jàppee dama lay daan.
Waaw, ate bañ yegg ci.
Nga naan may xeex, yow bu ma la dóoree nga dee, nga naan da ngay wax.
Eh.
Li nga mel nii.
Yow doo xeex, ku xaaj nga doon song, doo xeex.
Waaw, du ma xeex.
Waaw, non, da ngay taxaw jëflante.
Waaw, ndaje si.
Taxawal jëflante, bàyyi, taxawal jëflante.
Waaw, incha Allah.
Waaw, ok.
Mais man sama problème mooy, Lamine, dinaa ñëw ci law léegi ak Modou Anta, mais man damay gis ni que Reug Reug mu ngi insister trop ci sa méforme.
Waaw, ok.
Man dama ko gis mu ci insister trop. Nii nga mel nii, nii nga mel nii, mais moom nan la mel? Yëkkatil micro bi.
Sawaay.
Waaw.
Ñun xaalisu mbokkan nañ jël, dañuy liggéey.
Waaw.
Xale da ngay pare. Alright.
Te gan gi parewul.
Non, kii.
Ma xam lu ñu nekk avril, mai, juin, nous sommes presque à 2 mois de l'événement. Il te dit que tu n'es pas prêt.
Merci. Dama ne.
Waaw.
Kii balaa may xam ñu jëflante. Kii balaa may xam ñu laale. Boy Niang, booy wax Boy Niang di ma gudd rek, man loolu dafa ma jaaxal, kan laa bëriwul. Dama ne kii balaa may xam ñu laale, ñu jëflante maag moom.
Ne
su boobaa su dama ne bu ma jëflantee, bu gisee mbër boo xamante ni dafa tuuti, da koy jox respect. Kii bu ñu jëflantee ba pare ci lay xam man maay kan, man Boy Niang.
Mais ñaa dégg nga li mu wax?
Dama ne.
Dégg nga li mu wax? Xam nga bi nga ko woowee ci bëre, bi nga ko woowee ci xeex, daf la ne non, du ma xeex, damay bëre. Moom loolu la la wax. Waaw.
Non, dama ne.
Waaw.
Kii du fu ma ko jàpp day tëdd. Kon lu may xeex ak moom?
Yow foo ko jàpp ci moom day tëdd.
Kon du xeex. Foofu laa waxee.
Loolu dama ne kii musul xeex.
Mooy yow, man musuma xeex. Oui, ma man waa déglu,
Boo waxee
waaw, mësul, daf ko mënul.
Boo ñaa man manumaa xeex. Waaw, ok, manumaa xeex. Du ma xeex, mais yow maa la man.
Non, mënoo ma.
Waaw, ban àgg si. Ban àgg si.
Eh.
Mënumaa xeex. Waaw, mënumaa xeex.
Mënoo ma.
Waaw, déglul, mënumaa xeex.
Non, mënoo ma.
Nee nga mënumaa xeex.
Li ma def ci làmb Mënoo ma.
Dama lay duma. Dama lay duma daan la.
Da nga may duma.
Wallaay.
Waaw, bëgg naa.
Incha Allah.
Bëgg naa, ñëwul ñu xeex, bëgg naa.
Loo bëgg rek ñu dem.
Amul benn problème.
Ok.
Bëgg naa, incha Waaw, ok, amul benn, non, déggoo li ma la, yéen ma xeex.
Te benn loxo nga. Benn ngay wax. Man du ma xeex.
Waaw.
Waaw, xëy na da ngaa seetaan samay premier combat.
Non.
Waaw, da nga seetaan.
Yow ku xaaj nga yooru ñëw.
Waaw, baax na. Métul nag, boo xàccee ma yooru.
Ñëwal, mi ngi nii.
Dama lay yël ba si kaw.
Ñëwal, mi ngi nii. Eh, xool ma, eh.
Teel micro bi.
Tànk yi laay damm.
Eh, xool ma, mi ngi nii, ñëwal.
Waaw, ba ma jot ka.
Yow xanaa da nga dof, ñëwal, mi ngi nii.
Ba ma jot ka.
Eh.
Lii.
Barke Cheikh Sadou, ñëwal, mi ngi nii.
Micro bi, yëkkati ko.
Xool ma, xanaa da nga dof yow.
Ah, baax na.
Wax naa la, c'est le meilleur combat de l'année.
Sama tànk.
Barki Yàlla, sa tànk bi ba ma koy damm.
Ñëwal, mi ngi nii.
Ban àgg si.
Barke Cheikh Sadou, ñëwal, mi ngi nii.
Mbokk téléspectateurs yi.
Ma ne dig tànk bi nga xam ne.
Daa am lu feeñ.
Góor bësee kay bay.
Voilà, daa am lu feeñ.
Waaw, du ma góor.
Li feeñ mooy.
Du ma góor. Bu la neexee nga ne du ma góor, amul problème.
Li feeñ mooy. Li feeñ mooy Reug Reug dafay insister que ni Boy Niang amul doole. Moo ko man. Reug Reug
Kii si woon léegi nii, léegi nii, nii nii, léegi bu ñu génnoon ci biti léegi ma daan ko sans jël. Barki Serigne Saliou Mbacké.
Barke Cheikh Sadou, waxoo dëgg. Eh.
Nañ xaar le 29.
Waxoo dëgg, eh.
Déedéet, yéen kay comme dañ leen a fay le
Le 29 le 29 juin.
Rek.
Wala ñu dem géej.
Ata.
Aca bismillah.
Le 29 juin.
Ah déet, fii kenn demul fi géej. Non, fii kenn demul fi géej.
Non, le 29 juin. Non, le 29 juin. Le 29 juin. Le 29 juin soreetul, soreetul.
Toogal mbër.
Maa la mën, maa la doole.
Jàpp, toogal.
Boy Niang, le 29 juin soreetul.
Toogal, toogal.
Eh, maa la mën, maa la
Waaye nañ dem géej.
Dimbali ma rek mbër.
Le 29 juin soreetul.
Maa ngi nii, xool ma, eh.
Champion.
Micro bi, Boy Niang.
Maa ngi nii, xool ma.
Jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci. Jàpp leen.
Barki sëñ Bamba, bis bu ñu demee géej.
Maa ngi nii, xool ma.
Léegi laataa ñuy dem publicité.
Non, nañ dem.
Eh, ma bu ma dóor de, dóoroon nga ma ci biir. Yee yee yee.
Maa ngi nii, eh.
Yee.
Bële.
Boy Niang.
Gars yi toog leen.
Maa la mën, maa la
Gars yi toog leen. Waaw, Reug Reug toogal, Reug Reug toogal. Waaw, non pas waaw, toogal. Léegi li ma bëggoon mooy may ma.
Lamine, nañ toog, Lamine.
Waaw, nous sommes en direct, dañuy dem publicité, may ma, dañuy dem publicité. Mbokk yi, gis ngeen ni plateau bi tàng na. Laxaat rejoindre naa la C'est le meilleur combat de l'année.
C'est le meilleur combat.
Wala boog l'un des meilleurs combats de l'année.
Mooy lamb ji de.
Bouba Samb, c'est le meilleur combat de l'année.
Maa ko wax.
Reug Reug ñeme na ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Niang. Boy Niang ñeme na ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. On s'attendait à ça, mais ce sont des professionnels et des professionnels aguerris. Te lépp loo xam ni wax nañu ko ci wax dong lay yem. Suñu ay nattangoo ñu ngi fi, muy Lamine bu Lutte TV ak nga xamante ni moom mooy Modou Anta sans frontière bu Gaston Production. Waaye laataa loolu lépp nag, dañuy ñaan ñi toog ci kër yi di seetaan, xoolal ñu dal rek te xam ne ay professionnels lañ ko séqal. Ñuy ñaan tam état bi ñu jàppale waa 1451, muy njaboot gi nga xamante ni mooy njabootu lébu gi. Sonn nañu lool ci décision de justice boo xam ne jëlal nañ leen ko. Ñuy ñaan ñu dimbale leen, muy Demba Anta ak ñi mu àndal, ndax seen titre foncier boobu bari na coow lool, waaye amul problème. Ñuy ñaan ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy état bi, rawatina administration territoriale bi, décision de justice bi ñu exécuté ko, ndax gaa ñi sonn nañu. Loolu rek la ñuy ñaan. Da nga ciy gis njaboot goo xamante ne ni ñoo moom seen titre ba pare, waaye da ngay gis ni coow li bari na ci, lu ñu lekk sax fu ñu dëkk dañ ciy am problème. Kon Demba Anta ñi mu àndal, état bi na leen jàppale bu baax a baax. Mbokk ni ñuy def mooy vie ñu ànd ñu dem seetaan publicité, soo ko ñëwaat. Cey Reug Reug, cey Boy Niang, ñu dem.
Innovation yi doy waar. Bul fàtte ne dañoo boole ki nga xam ne mooy Yankaw Senior ak Xeeru Ngor numéro 2.
Ndaw lu rëy.
Muy combat boo xam ne combat gladiateur la. Man nga ne ñoom ñaar ñëpp, kii njool la, kii ndaama la. Waaye kii nag mooy Yankaw, dafa rànc ci mbapat yi. Fépp fu mu dem rek naru na fa. Waaye ñu toftal ci spécial bu neex, grand combat bi ñu ngi ko tuddee le maire de Xombol. Muy Mëgey Boy, muy maire de la ville de Xombol, Père Pala.
Mëgey.
Mëgey Boy. Waaye nag dañ ca am itam drapeau Buur Géwél. Buur Géwél bu Grand Yoff. Nga xam ne moom suñu xarit la, suñu wóllëre la, ndax kenn bëggoon na koo tuddee drapeau, mais dafa nag, mais ñun bi ñu tëggee rek dañu ñëw ànd ak moom ci liggéey bi. Muy Sa Thiès 50 ak Fils de Gora. Bul fàtte ne Fils de Gora ci grand combat la jóge, moom ak Ama bu Malika. Sa Thiès 50 amagul défaite. Waaye ñu toftal ca beneen combat boo xam ne, Père Pala, bu doy waar la. Muy Sa Thiès bi nekkoon Boy Niang te nekk école de lycée Cheikh Mbaba. Ñu boole ko Lagandong bi nga xam ne moo sës rëkk ci Modou Lo fële ca Jàmbaar Wrestling. Muy ay combat yoo xam ne daal combat yu doy waar la.
Voilà, léegi nag mbokk yi, mu ngi noonu, tout est revenu à la normale. Da ngay xam ni ñoom ñaar ñaari mbër yu xiifante lañ. Pala, booy wër professionnel au vrai sens du mot, jàppal Reug Reug. Burhan, booy wër professionnel au vrai sens du mot, jàppal Boy Niang. Boy Niang, c'est pas pour rien ñu def ko fair play ay at, ambassadeur non violence. Reug Reug mii dem na ci tubaab yi compétir, indil ñu fi raaye boo xam ne moom la àdduna yëpp doon xaar. Kon ce sont des professionnels. Ñi toog nañu xam ni lamb du yàqoo fii.